Kon jërë ngeen jëf, yéen a ngi ànd ak Tektal TV, ñëw fii kër sëñ Moustapha Mbacke. Ah, sëñ Moustapha Mbacke moom sëñ Modou Faty Khary, moom la nekk biir këram, biir këram Guy Siyaar nekk fi. Guy Siyaar nag léegi mu ne mooy jàkka ji. Gis ngeen fii mooy jàkka ji, lii mooy néeg bi. Man maa ngi ci biir néeg bu kon néeg bu am sécurité, néeg bu wóor di siyaare bu baax. Waaw.
Ndax wax nañ ne mbaam àll googu ju sëñ Saliou di nettali.
Waaw.
Fii la dawe woon dugg ci daraay sëñ Touba ji, fekk gaynde gi di ko dàq.
Gaynde gi di ko dàq.
Ba mu duggee ci biir daraa ji, gaynde gi taxaw taxaw ba mu yàgg mu daal di dem. Léegi nag am na ku ñuy wax sëñ Buubu Ja. Am na garab gu nekkoon fii ci gannaaw. Booba mi ngi yéeg ci kaw garab gi moom di xaar ba gaynde gi demee, mu dikk ne sëñ Touba: yow gaynde gi ñëpp di ko daw, ragal ko lool, bu ñu xamee ne mi ngi ci déeg bi kenn du fi jege, yow ngay julli woon ko gannaaw. Nee na mu wàcce kaala gi ba mu xaw a wàcc, daal ne ko: man de ba ma ragalee Yàlla ak tey ragalaatuma fi dara. Looloo tax ragaluma gaynde gi. Gaynde gi am mbindeef la, may mbindeef ku ci nekk Yàlla jox la ndigal. Man ndigal li man Yàlla jox maa ngi ci, moom la ko Yàlla jox ma nga ca. Ca la ko wax ne ko: xanaa yow kon yaay ki nit ñi di bàmba ji? Mu ne ko daa am ku ñuy bàmba ji. Mu xàqataay. Nee na naat yam doon rëbb sax mayu ko ca, daal dem. Sëñ bi dem na ci géej gi ba ñibbisi, moom mu door a jébbulu. Waaw.
Léegi Guy Siyaar, sabab bi kon boo nu ci doon expliquer.
Maanaam daal Man li ma ci xam daal, man xam nga rek du ma mag mooma.
li nga ci xam lépp.
Waaye dégg naa daal ñu ne Serigne Touba moom nekkoon na fi.
Nekkoon na.
Waaw, nekkoon na fi. Am maanaam détails yi moom am na ñu ma ci gën a xóot. Waaye daal kenn lii kenn mësu ko weddi. Xalifa yi fi nekk yëpp dégg nañ ñu naa sëñ Touba fi nekkoon, nit ñi di ko siyaare ci, kenn mësu ko weddi. Kon looloo koy dëggal. Ndax bu fekkoon dara lu ñu wax ci sëñ Touba la du dul dëgg, balaa am ñaari fan ñu weddi ko wala ñu dindi ko. Ah, léegi nag Guy Siyaare moom, sama yaay mii dégg naa muy wax ne sëñ Modou Moussa, soxna Fat Ja moo ko wax moom histoire bi. Bu ñu yëgee ci kaw moom dana la ko nettali nga dégg. Ndax moom am na 100 at moom fi ne, xam naa li mën a nettali ci dëkk bi, man mënu ma ko cee nettali moom. Kon bismillah, mën na noo yegg.
Nan nga def ba guy gi nekk sa biir kër?
Waaw, loolu nag chance bu ma Yàlla jox rek la. Waaw, ndax Yàlla moom lu ko neex def, yafalu maa yashaa. Loolu daal la ma dimbalee ba fii. Pourtant bi ma ko jëndee yàggul. Waaw, yàggul, yàggul.
Ki la ko jaayam kan la?
Ay këri kër la nag yu ma boole. Waaw, waaye année 2000 jëm si ni daal laa ko jënd.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen a ngi seetaan kon guy gi ñuy wax Guy Siyaar. Guy Siyaar kon guy gu yéeme la, guy goo xam nag lim làmboo ci njëriñ bëri na. Kon ngeen di ko bàyyi xel bu baax di ci siyaare. Mu nekk fii ci 28 ci biir kër sëñ Moustapha Mbacke Ibnu sëñ Modou Fatou Khary. Guy gi nag ñu toog ak kii di soxna Bintu Touré, di doomu sëñ Abdou Karim Touré. Am lu bari loo xam ne mën na ko leeral ci guy gi, te lu mu ci wax rek dëgg la. Ñu ngi koy jéggalu bu baax, fekk nañ ko ci coono bi mu nekkee ak yëpp, mais jéggalu bu baax ndax cër bi. Soxna Bintu Touré, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal seen liggéey yàgg ci seen loxo. Di leen xamal ne guy gi moom lu waay bëgg rek booy bon nga ñëw ci guy, boo ko fi ñaanee danga ko fi am. Ndax bàjjan Fat Ja de nee na boot na sëñ Modou Moustapha di soxna Aminta Lo di ko fóotal tuur ci ker ngoon gi. Loolu ci aji Roqaya Mbay di fóotal sëñ Touba, soxna Aminta Lo ndey sëñ Modou Moustapha bootal ko bàjjan Fat Ja di fóotal sëñ bi.
Muy fóotal sëñ bi fii ci guy gi.
Waaw, di tuur ci ker ngoon gi. Waaw, ci aji Roqaya Mbay laa ko déggee. Aji Roqaya Mbay mi nekkoon ak moom moo ma ko wax, na ci bàjjan Fat Ja la ko déggee. Waaw, ci bàjjan Fat Ja moom sëñ Touba, taawu sëñ Touba. Nee na moo boot sëñ Modou Moustapha, soxna Aminta Lo di fóotal sëñ Touba di tuur ci ker ngoon gi. Guy gi moom doy na lépp lu waay bëgg daal, boo dikkee boo ko fi ñaanee danga ko fi am, ndax fi la sëñ Touba nekkoon bi muy sëñ Touba. Loo tax ñëpp waxtu wu ne ban daan jógee ko sax di ko siyaare si, ab déeg la daan def, bu ñuy dugg dañuy wagasu. Léegi nag bu demee ba nekki kër kon sant Yàlla ci war. Ne mu masaan egg si fa noonu toog danoo ñëw siyaare si guy gi. Booba déeg bu rëy fi ne, nga xam ne dangay wagasu door a dugg ci kii bi, dikk door a siyaare door a wàññi ko. Waaw. Léegi nag man sama baay sëñ Abdou Karim Touré ak sëñ Touba seen ñaari maama bokk ndey ak baay. Ndax sëñ maam sëñ Touba maam Mor Anta Sali, maam Asta Waalo, maam Jaara Buso. Sëñ Abdou Karim maam Sayar Soxna Buso, Aminta Mbàkke, La ba maram xàcc maram di Abdou Karim. Seen ñaari maam bokk ndey ak baay. Bu ne ko Abdou lu nu bokk? Mu ne ko xanaa di sab taaliba rek, di la liggéeyal ba gisatuma la mbaa gisatuma. Mu ne ko ah, man kay ci aada laa wax. Mu ne ko aada noo bokk jenn maam, waaye dama bàyyi lépp rek, lépp topp sa gannaaw dax ma ko gënal. Waaw. Ah, sëñ Issa Diène tase naa ak moom muy ñibbi. Sama baay dikk ci sëñ bi bay ñibbi. Mu dikk fekk sama baay toog fi sëñ Touba. Mu di ko xool, di ko xool ba yàgg, mu ne ko xanaa ko toogal a jaaxal. Mu ne ko ah, man ko damaa tase ak moom muy ñibbi. Ma ne ko Abdou Karim, ma ne fu sëñ bi de? Mu ne ma nekk sànga. Ma dikk fekk ko fi mu toog te bunt bi benn. Ka nga tasee la Abdul Karim, waaye kii Sidina Jibril la, bu ñu koy yónni, bu ñu koy yónni si ci man, jëmmi Abdou Karim lay yor. Nee na mu ne ko looloo mën a am kay, waaye man kay tase na maa ngi moom mu ñibbi. Mu ne waaw, ka nga taseel kay muy Abdou Karim ñibbi na, waaye kii Sidina Jibril la bi ñëw ci man, jëmam lay yor.
Jëmm ji dafa raglu woon ba mu tiit wala? Jëmm ji.
Jëmmi Sidina Jibril jëm buy ñëw ci sëñ Touba, jëmmi sama baay lay yor.
Jëm
Sëñ Abdou Karim Touré. Sëñ Abdou Karim Touré, waaw. Mu ne ko ka nga tasee lay Abdul Karim. Kii nag Jibril def na ko man damaa jaaxle. Mu di ko xool ba yàgg. Sëñ bu mag bi ne ko xanaa ki ngay xoolal la jaaxal. Mu ne ko danoo tase mu ñibbi. Ma dikk fekk mu toog ci bunt bi benn. Mu ne ko ka nga tase lay Abdul Karim. Kii Sidina Jibril la, waaye bu Jibril di ñëw ci man, jëmmi Abdul Karim lay yor. Loolu la ko sëñ Tuubaa wax. Mu ne ko looloo mën a am kay, waaye damaa tase moom mu ñibbi, bunt bi benn, ma ñëw fekk mu toog. Waaw, loolu kay moom ñëpp dañ koy waxtaane léegi sax. Waa Hizbut Tarqiyyah yeeg ñëpp dañ koy waxtaane léegi. Léegi nag man damaa wérul dara, moo tax nag su ngeen di nekk nag ba beneen ba ngeen dellu si fi, ma jokk leen a waxtaanal nag ci li ma xam ci sëñ Abdou Karim teeg li ma xam ci sëñ Tuubaa. Waaye tey moom damaa yendoo wéra di dem ba tey. Maa ngi leen di
Dañu tënkal ay baat rek ci guy gi, comme yow dañ ne ci saayir yow yaay kii Sëriñ Tuuba mujjee tudd. Loolu moom wax dëgg Yàlla dañ lay dolli siyaar bu wér, di la ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ko wér.
Maami kii mooma teg ci loxo mu tudd sëñ Masamba. Maami sëñ bii jur baayam moo ma teg ci loxo mu tudd, mu fekk sama baay doomi sëñ Mat Saxeer Mbay jiñ ko jox ci ñëwagut ci kër gi am doom. Mu ànd ak kilifa yëpp dem tuddi ko. Ma gana Louga kër maam Cheikh Mbay, taawu maam Cheikh.
Sëñ Tuubaa ni leen tudd leen seen doom foofu.
Léegi nag sëñ boobu sëñ Masamba dem na ko soxna si daa yeeweeku. Mu ne ko ana Abdul Karim? Mu ne ko Abdul Karim day daa dem Louga ndax soxnaam sa ko sëñ Mat Saxeer joxoon dafa am gone. Mu àndoon ak kilifa yi tudd ko ba noppi jàll Màkka, xam nga Màkka di dëkkam. Ñoom ñu wàññi ko ñëw, mu ne ko bu ko ko wax de, na tudd doomam, na tudd sun doom. Sama maam Faati Kuro mi sama bàjjan njëkk mu ritu ci jigéen, moom la ma tudde woon, waaye sama yaay dafa taawloo Faati, ñu may wax Bintu. Ñaari Faati yee tax ñu may wax Bintu, waaye sama maam Faati Kuro la tafli ci sama nopp bi. Waaw, maam Faati Kuro de laa tudd.
Yow bi la sëñ bu mag bi ku tedd ki tuddee, diggante bi ngay xàmmee fekk na ko fi ci saayir wala?
Sëñ bu mag bi ci fan?
Tuddee rek la fi jóge.
Ah, daf ko tudd ak jóge.
Weeru koor yi diggi tabaski tam xarit mu wàcc liggéey. Man la mujjee tudd ci àddina.
Tuddaatu kenn.
La mujjee tudd.
Mais sëñ Massamba moom nii nga leen doon gisee comme ni nga may gisee?
Sëñ Masamba moom maa daan jëli dépasse. Sama mag, sama taawu yaay la yoroon, am na fa 15 at, waaye dafa amul gone. Léegi nag sama baay mu ne ko bu ma sañoon daal Abdul Karim nga ñaanal Faati mu am fi doonte benn takkandeer sax, muy sunu wóllëre sama digganteeg yow. Mu ne ko Faati di daa jotagut a am bay ñàkk, nan bàyyi tuuti rek. Toog ba yàgg mu ne ko nan dem Louga ci sëñ Mat Saxeer Mbay, ndax sama sañoon daal nga am fi takkandeer. Ñu ànd dem Louga mook soxna Faati. Mu ne ko sëñ Mat Saxeer, mu ne Abdou day sama wóllëre di saa mbokk, fu ma jëm ànd ak moom. Doom si ba ma ko joxe ba tey amu fi dara, ma bëgg nga ñaanal ko mu am fi doonte benn doom sax. Maam ca seex na ceel la ba yàgg mu ne ko Masamba, mu ko Mbàkke, mu ne ko nit a ngi bëgg lu gënut ci moom. Faati nag jotagut a am bay ñàkk. Te sama waay bàyyi xoon rek la ko wax, Faati moom jotagut a am bay ñàkk, waaye te nit a ngi bëgg lu gënut ci moom. Am at même nelawee ñu jox ko bàyyi sëñ Saar, doomam ji nekk fi man fan yii la daal di ëmb, kooku maa ko yar.
Soxna Bintu Saar.
Soxna Bintu Saar.
Ak soxna Asu Saar.
Soxna Bintu Sarr.
Kam fa taawloo ci kër maam Serigne Sarr. Soxna Bintu Sarr la fa taawloo.
Dafa dem daaru. Léegi nag bi ma demee fóotal bàyyi sëriñ ba di ko yóbbu, ne ko naa ko yóbbu ndax gannaaw dafa xiiban te dangaa tolluwaat barab, naa ko boot yóbbu. Ah, lii tuuti na ca xiiban ne mbaa doo ci takk. Ma ne ko ñaanal leen ma rek seen barke baay bu ma ci takk.
Maa ko yar. Fat Saar mi laa njëkk a yor ci gone. Waaw, mooy taawu soxna Faati Abdu nag. Soxna Faati Abdu nag 15 at am na ko sëñ Masamba. Maa daan jëli dépasse. Sëñ Modou Faati xëy naan ko sa rakk si de yaral ma ko. Moom day moom nag ma ko yaral, moo ko yow kay laa koy yaral bu soobee Yàlla, yow laa koy yaral de. Xam nga booba man gone laa rek ne fa, bu ma xëyee man maay jëli dépasse. Ak sëñ Masamba du defub dërëm ci poosam, lu waaye am sa saasa. Góor ñi dañuy rang fii, jigéen ñi rang fii. Lu ñëw rek mu sànni kenn, bu googa rang sore mu tàmbali ci gu jigéen ñi. Noonu la daan def de, dërëm du ko def ci poosam moom sëñ Masamba. Fu mu jëm doo nga yegg, jigéen ñi topp, ku demu doo am dara, ndax bu ñibbisi du yor dara. Nee na du denc dërëm ci poosam. Lu ñëw rek mu sànni nit, du xamit lim lay jox, yow yaay dem ba sa kër seet xam lim la jox, waaye moom du ko xam de. Boo xam ne Yàlla xam na ko, ki ko joxe xam na ko, xam naa ko rek la ciy wax. Kër sa toppatoo, Yàlla xam na ko, ki ko joxe xam na ko, xam naa ko. Noonu rek la sëñ Masamba daan wax. Waaw, mooy bàyyi sëñ Modou Faty Khary. Léegi nag maa ngi leen di sant di leen ñaanal seen liggéey yàgg.
Mais guy gi daal loolu ci mën a wax rek, ñaanal ñu bu baax.
Guy gi de moom doy na lépp, ndax fi la sëñ bu mag bi ne woon bi sëñ ci Touba. Ko xool xool buntam yooyu xam na moom foofu aw yoon la moom.
Guy gi dañ ci gis benn côté ñu naan côté bi dafa xaw a niroog melokaanu sëñ bu mag bi. Loolu boo amoon loolu ciy wax ci biir guy gi.
Ci biir guy gi melokaanu sëñ bu mag bi.
Waaw.
Ci biir guy gi.
Ci biir, waaw.
Waaw, ah loolu de man ci laa ko fekk nag.
Ci nga ko fekk noonu.
Bu ma masaan di siyaare ñun ñëpp dañ koy xool laal ci rek siyaare, waaye xaw ma lu mu doon nag.
Daara kaamil kay bu ngeen fa demee guy Waaw, guy siyaare daal, ki nga xam ne kii moom am na ci xam-xam bu wér a wér a wér wér mooy sëñ Mourou Mbacke, doomu sëñ Abdou Borom dër bi.
Guy gi daal, guy siyaar.
Lam ciy wax moom lu wér la. Maanaam amaa sëñ Touba nekkoon na fekk nekku fi moom, keroog baa ko laajee aw tàngoor sax la ko indil, mu ne ma ku toll ni sëñ Touba kenn ñemewu ko tuumaal lum defut, wala tuumaal ko ne dem na fenn ca demu fa. Danaa la ci wax lu wér. Ma ne ko am, mu ne ma sëñ Touba nekk na fi lu yàgg sax, nekku fi benn bi sax, waaye dafay nekk lu yàgg. Waaw, kon nag guy gi moom li ci soxna si wax rek, nan ci ñaan suñu yitte daal ak suñuy aaju, Yàlla may nu suñu aaju yëpp faju. Waaye moom daal barab la boo xam ne bi moom barabu sëñ Touba la, bokk na ci bare bi Sëriñ Touba yi daal.
Kon daal màggal gi ngeen bàyyi xel bu baax, guy siyaar mi ngi ci 28. Ku ñëw ba 28 rek boo laajtee guy siyaar dinañ la wan fi mu nekk, nga ñëw siyaar.
Quartier bi sax noonu la tudd.
Quartier bi sax guy siyaar la tudd ah.
Waaw, quartier bi yëpp guy siyaar.
Waaw maam, mën nañ xam ban secret booy dundee Yàlla defal ko, parce que ku fi fekk kilifa gu mag gu tedd gi, sëñ bu mag bi, léeg-léeg bu ñu doon gis ñenn ñi dañuy mel na ñu naan naax na ma nga ne di ko waxal lu mu waxul, mais yow Yàlla secret sutura bi mu la defal ba ngay xam li ngay wax.
Secret mën naa la ko wax.
Waaw, secret bi.
Waaw, secret daal mooy soxna si day teel a tëdd moom.
Day teel a tëdd.
Day teel a yeewu it, 4 heures du matin lay jóg. Bis bu set it dana jàng ab kaamil. Alxuraan jooju muy liggéeyee daal, muy jàng, laa yaakaar ne mooy secret. Li muy jàng ci xasida moom bariwut ku koy jàng, li muy jàng ci alxuraan it bariwut ku koy jàng. Bu xëyee lalam bii mu toog tëdd ko fiy jëlee. Saag gis nga mbuus mee ay téere ci nekk ba fees. Heure bii rek la koy denc. Waaye bu fajaree 4 heures du matin lay jóg. Te it maanaam li muy jàng ci alxuraan ak xasida moom bari na lool. Day teel a tëdd it, du lekk it lu weex.
Du lekk lu weex.
Waaw, Yàlla na fi gën a yàgg.
Te wér.
Noo ngi ñaan mu yàgg fi lool te wér, ndax suñu wéttal la. Moom mii moo jur maître Xaasim Touré. Xaasim sama yaay man la njëkk am. Soxna Ami Mbàkke topp ci. Maître Xaasim topp ci. Mbay mi ngeen romb fii mu toog topp ci. Faati Kouré mais mooy caatu maire bi. Ñoom nag Alaaji Seex Touré mu ngeen ngi neew mooy seen papa. Waaw, waaye Alaaji Seex Touré ak baayam dañoo bokkaat baay ba tey. Moom daal ay mbokki neen lañ. Soxna si nag jar naa ñaanal, ndax moom maanaam li muy def ci Sénégal mooy di ñaanal ñëpp. Waaw, fi mu nekk ki muy njëkk a ñaanal gannaaw sëñ Touba, Baye Ñas la ciy teg. Bis bu Yàlla sàkk ak sëñ Abdou Aziz mais moom la ciy teg. Fii ne bu ñaanalee sëñ Touba ba noppi rek, Baye Ñas la ciy teg. Bu noppee Alaaji Abdou Aziz Sy door a ñaanal ko muy ñaanal. Waaw, waaye moom ak ñaanam am na ci réew mi njariñ, ndax bu réew mi tàngee bu ne day boo dikkee fekk ko mu beru di jàng, daf naa réew mi laa ñaanal nga ndax mu sedd. Te it bu ko defee bu nekk ak sedd rek lañ ciy gis mu topp ci. Moom daal ak dundam am na fi njariñ, na ko ñëpp nanu ko ñëpp ñaanalal mu yàgg fi te wér, barke alquran karim.
Amiin, amiin. Ñaari baat moom li tax ngay ñaanal Baye Niass ak sëñ Abdou Aziz, sabab bi mënoon xam ci tënk lu ko waral.
Baye Niass ak sëñ Abdou Aziz dañuy xarit sama baay lool, sama baay rek lañ bëgg. Te man ko bëgg sama baay rek bëgg naa la.
Alaaji Abdu am na sama jarbaatu baay bu nekkoon Ndakaaru, nga xam ne doomam da ko yoroon nekk ni waa diwu. Bu tabaski jotee sama baay yónnee ko xaru tabaski ak la ci muy àndal. Alaaji Abdu ne ko duma fi ne nga di ko ko yónnee, ndax noo ci yem. Bu tabaski gi teeroo rek mu wut ko xar moo xam ne mii ak ambulong bi naka maag sëñ Abdou Karim sa yaay mayit sa yaay la. Alaaji Abdu kenn gënu ko ci àddina. Bu mu saa ñëw ngeen ngi new kër Alaaji Baaba Jóob, xam nga foofu la ñuy jëkk a jaar muy sëriñam. Waaye ñoo ñëpp dañuy dikk kër Alaaji Cheikh. Bu ñuy dem lu ne la leen Alaaji yi jox, mu kat yeeg yëpp la leen di laale. Moom daal xam naa ne man sama baay ku ko bëgg rek bëgg naa la. Te Alaaji Sidi Ibra itam day xaritam di wóllëreem, di taalibeem, di taalibe Sëñ Tuubaa ak ñëpp, ak ñëpp rek la bëgg, bëgg Sëñ Tuubaa, bëgg ñëpp rek.
Sëñ Masamba it xóot na lool.
Masamba da doon xaritu benn bakkanam. Mook sama baay kay ak sëñ Masamba ndox nañ foo xam ne ñoom ñett doo nga ko xam, keneen du leen tollanti. Loolu kenn du ko wax, ñoom ñett ko xam. Waxtaan nañ ko waxtaan woo xam ne sëñ Masamba, sëñ Abdou Karim, Sidi Ibra, kaamilu alxuraan la yëkkati jox ko, na ko maa ko def ci sa wax ji. Loolu xam nga ne lu wëllëre la. Moo tax fu ma ñaan ñaanal leen. Man ko bëgg sama baay rek bëgg naa la. Waaw, ndax sama baay daf maa bëggoon lool. Lu nekk rek def na ko ci man.
Foofu daal li ma ciy leeral mooy képp ku mën di doon, yenn maire yi, yenn mag yi laay waxal, wàcc leen jataayu texee di te gis ne Yàlla ku ko nekkal mu nekkal la. Gis nga kii bu demee ba mën a xàmmee ni man maay wax ci télé bi, kon Yàlla nga koy suturaal te Yàlla na sax mu gën fi yàgg te wér. Ndax li waral loolu mooy nit ñi nan moytu jataayu way texee di, nan moytu jëw, nan wax, nan moytu dugg lu seen yéen nekkul, nan moytu perte temps, nan jël seen temps jox ko alxuraan ak xasida ak sunna, nekk ci lu baax tey woor. Gis nga Yàlla boo ko nekkalee mu nekkal la. Am na moroomam yoo xam ne que tey dañuy làmbatu di wax rek, ñii dañuy yëg di wax, waxuñu ne ku loolu dal rek kii woo de, mais dañ bëgg woon exemple bii mu wane ci lu baax, di jàng alxuraan ak xasaayit, amul jotu lenn lu dul lu baax, teel a yeewu, teel a tëdd. Dañ lay ñaanal nga yàgg.
Saag bi may def sama téere yi, nit daf maa jox fii butéelu laaj ko lañ ma def ko ci poosu gannaaw bi. Ndeke gone yi sàññe nañ ko xeeñoo ba noppi, sàññaatuñ ko nag. Ma ngi xëy génn téere yi jàng rek, bu ma yëkkati rek ndox mi seet. Man di la ca jooyal jooy yoo xam ne maam xëri ñoon di ma reetaan naan ma maama téere yi yàqu ngay jooy, bàyyi danaa leen weer. Sëñ bi yeewu ñu ne ko sa yaay day ngay jooy ci suuba tey, mu ne la mu jooy, mu ne téere mi yëpp la bëgg a jàng, Jaalibatul Maraaxib, Nooru Daara yi, Matlabul Fawzayni yëpp rek, bu ma yëkkati rek muy seet, may jooy rek. Léegi nag gone yi di ma reetaan naan maam mos téere yi tooy yi ngay jooy te boo ko weeree mu wow. Sëñ bi yeewu na leen lu tax waxu leen ma ko? Ñu ne ko mu nekk di jooy rek, mu ne sama yaay mu jooy ndax téere li ma yor mënu ko sax a jàng, du ngeen ma yee dem leewu loo xam ne dikk yut ma, ma defaat ba samay saak fees. Loolu mu ne leen lu tax yeewu leen ma? Sama yaay muy jooy téere may li ma yor ci téere mënu koo jàng, du ngeen ma fëgg. Ma di jooy ba mu indil ma samay téere. Ah, noonu laay def di man bu ma butéel bi nit ma ko jox.
Sëñ Moustapha la moo def.
Sëñ Moustapha nag daan na leen lu tax yeewu leen sama yaay di jooy téere, li ma yor ci téere mënu ko sax a jàng, ngeen di ko seetaan muy jooy rek. Mu ne ko nun de noo nga ko doon reetaan sax nun. Yéen da ngeen a réew. Waaw.
Téere yu bari.
Nga jox ko téere yu bari.
Waaw, yu bari kay mënu koo jàng kay, xam naa mënu ko, téere yi kay mënu koo jeexal moom.
Sëñ Moustapha loo koy ñaanal?
Moom nag 4 heures du matin. Xam nga néegam bi moo tiim sama néeg.
Waaw.
Waaye 4 heures pile laa koy kii.
Da ko la koy réglé.
Waaw, da koy réglé. Fii na bu 4 heures rek jóg na. Waaw.
Daal di jàppi.
Ah, sëñ Moustapha ak ni mu la fonke ak Pastef moom loo koy ñaanal? Te moom it ku baax la.
Xanaa nag fan mu gudd rek nag ci barkeb Sëñ Tuubaa ak Seex Masamba maamam, barke ba bàyyam amoon na ci Yàlla ak Sëñ Tuubaa jox ko ko sëñ Modou Faty Khary, ku sëñ Masamba jur ñëw la. Bari na mbooloo soxlawu ca dara, alal mosu ko gàddu. Juróom-ñaari dépasse la nu woon ak ba ndey mu juróom-ñetti dépasse.
Moom la daan joxe par bis.
Par bis, bis bu set. Ñi ganaar la ñaam, ñi xar, ñi kanaara, ñi naat. Bu ñu xëyee rek dañuy rendi teg rek. Gone man dañ ma daan yónnee ndawalu xar gi lañ ma daan jël. Ana doo fi nekk di suqi ganaar ak kii ñu donga yi dañ may beral. Bu ñu reyee xar yi njëkk a rey ci lañ may indil man, daal ci yóbbul Ndey Faati Xari yaayam. Bu ko defee nag ñi yor ganaar yi, ñi yor kanaara yi, ñi yor ci naat yi suq. Buñ noppee nag mboolem mag ñi buñ xëyee seenum xar lañ leen di njëkk a reyal, saamal leen ko. Mag ñi, magi sëñ Masamba yi, ku dikk tonni sab saam ñu tal sa ceeb, Jaar ca moom mu jox la sa dépasse nga dem yóbbu sa kër nag, mu ne la nag boo yóbboo ba jox jigéen ñaa sa waa kër ñu togg nag, yow fii ngay lekk ci. Reere leen fay jële. Paanu pepp lañ daan soq, dañ daan soq leen te ñaar ñu nekk dog. Bu noppee nag nga walal sa bopp nag, waaye soq moom dafay bari, dañ koy soq leen te. Bu njëlee nag nga walal sa bopp. Anam na meer bu ma daan walal, bis bu set lay togg añ. Moom walee wala wala ba sonn, sottil ko la ca des mu dem yóbbu laaxi. Añ moo ki doomam. Ah, dangay wal ba sonn rek. Te cere ji du jeex sax. Bu ko defee dana mat ñetti ndaar di sonqal su weex tar tar tey ci liit bi. Bu ko defee ba dem daal di laax, ma may ko mu jëndi soowam daal di tar togg moo ki doom. Loolu tuyaaba la de. Te moom itam layal bi may layal si may dimbale na ma.
Dimbale na
Waaw, waaw. Am na bis kay ma yeewu di wal. Ab jànq ñëw di ma walle ba yàgg ma dindi kuur gi teg ci suuf. Na ko, ah, yow dangaa sonn tey, demal toog, defe na xaleb sëñ bi, soxna si bi ma daan yebal mu di ma dimbale la. Bët seen ma nuyu rek, sëñ bi ne ma, yow soxna Bintu Touré, ma ne ko Mbàkke. Mu ne ma deel jóg waxtu wu nit ñi jóg. Ma ne ko lu mu doon sëñ bi? Mu ne ma ku la doon walle bi? Ma ne ko Faati Kanji. Janqub rab day la doon walle. Ma ne ko janqub rab, janqub rab, mu ne ma janqub rab day la doon walle, nga xeeb la muy def tere ko. Ñemeetuma sooba ci bitti, ci biir néeg bi laay wale, ñemeetuma wale ci bitti.
Nga tiit.
Mu ne ma janqub rab la doon walle.
Moo la doon dimbali.
Waaw. Nga xeeb la muy def, du ne ko teewoon nga ko bale rek mu walle rek. Ma ne ko man kat damaa defoon ne Faati Kanji ma soxna si daan yeel mooma. Mu ne ma du moom de, janqub rab la. Sëñ Modou ko daal di dàq mu dem yoonam.
Mu dàq ko mu dem.
Ah waaw. Kay moom Faati Xari kay kenn xamul lu mu doon.
Ndeysaan, ndeysaan. Léegi loolu ñaanal nag ñun.
Bi ma accidenté.
Waaw.
Kilifa yëpp ma seet si.
Saxaar jaar sa kaw ba jàll.
Saxaar moo jaar sa kaw jàll.
Saxaar.
Waaw.
Gis nga Baaji Sorong mi gaañu ak Alaaji Baara. Ñi ngi koy korne, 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 fekk danoo yóbbu siir bay ñibbisi. Di ko wax ne ko saxaar leesi Tuubaa boobee mi ngi ci raay bi mu lànk. Bi nu wàccee tànki kanam yi rek mu këpp yu gannaaw yi. Woto bi jëm kaw. Alaaji Baara dikk laay, xanaa kii du soxna Bintu. Moo ma génne. Moo ma génne lu yóbbu ma Njaaréem. Ndax Mbàkke la ma yóbbu, ñu ne ko kii dafa dem ba mokk, mënoo ko faj fii, nañ ko yóbbu Njaaréem. Ba ma yóbboo ba yegg nag la ko door a wax sama waa kër ñi ak sëñ bi, sama baay. Sama baay ne guddi keroog la jot sama roo. Sama baay nee na, sama baay sëñ Abdou Karim Touré ne guddi googee ma accidenté, ca la jot roo gi. Day metti waaye du dem. Sëñ Modou Faty Khary ñëw seet si ma, ma ne ko ay sëñ bi ñaanal ma ma jekkali ko. Sonn naa lool de. Bintu Touré yow baagoo fi pem bu weex mi de. Ceeb la may wax de. Baagoo fi pem bu weex mi de, ma ne ko ay sëñ bi xoolal ni ma sonne. Mu ne ma gis nga sa mag yi la gàttandu, gàttandu di jooy naan ñàkk nañ son rakk ji. Ñoom ñaar yëpp yaa leen di doggali. Kay sëñ bi tollu ma doggali, ñaanal mu jekkali, mu ne ma yaa leen di doggali di. Teg nañ ca lépp 20 at ak dara. Soxna Faati mi sama taaw yaay jur gone yii. Yoor yooru dibéer laa ko doggali, moo gaynde Faat mu ñëw wokk benn bis. Benn bisu dimanche. Dégg nga, yaay la mi nga xam ne mooy, moom laa topp ci moom. Xaaju guddi laa ko doggali ba noppi, dem woo sëñ Modou ak sëñ Bass na leen soxna si noppalu. Sama yaay maa ko doggali. Te sëñ Modou na ma, ma ne kay sëñ Modou tëlu ma doggali mu tee ma, mu ne ma gis nga ñii lay jooy, yaa leen di doggali. Loolu la ma wax de.
Mais après wér nga ba mën a dox sa soxla nu mu la neex.
Ah, man kay fii mu nekk.
Waaw.
Kii sëñ bi toog rek de laay jafandoo ndax bañ a daanu, waaye mën na maa def lépp nag. Ñu ngi koy, waaye dama dem, duma dem fenn. Fii rek.
Mais nag ma ñaanal dem, ñaanal ñu ak Tektal TV.
Man kay maa ngi lay ñaanal Yàlla guddal sa fan, yokk sa xéwal, barkeel sa liggéey. Ak mbooloom ñi nga àndal di liggéey. Yal na Yàlla defal leen li ngeen bëgg ci liggéey.
Ak Massamba Diop.
Sëñ Massamba Diop, defal leen, yombalal leen lépp ba ngeen mën a joxe addiya bu baax ci daraja Sëñ Tuubaa.
Amiin, yow nga yàgg fi.
Wéral leen.
Waaw, Cheikh Diop Tall moom sama xarit la.
Waaw.
Sama xarit la.
Waaw.
Da lay seedeel lu baax rek.
Ah, moom kay maa ngi leen di ñaanal ndax ku ne ci lu baax rek bay boon ñaanal ko. Ndax su ci neexoon suñu borom nga nekk, ngir nekk ci leneen lu lii ci kenn du ci mën dara. Ci leen Yàlla xiire ci juba ko baax na, liggéey seenu liggéey. Yal na leen Yàlla yeggale lépp ci daraja Sëñ Tuubaa Cheikh Abdou.
Télé bi maa ko moom, dafa ndaw nag, dama bëgg mu mag rëy raw yu tubaab yi.
Man de sëñ Abdou Karim Touré.
Tektal TV, ah.
Am na ku fi ñëw timis. Na ma dama am lu may topp 3 at mënuma caa jot. Ñu ne yow la Sëñ Tuubaa ma jot tudd, ma yaakaar la ñëw di la ci ñaanloo. Ah, ma ne ko foo jóge? Mu ne ma ci dëkk bi noo yore màggal gi, waaye noo pompe yaay yore màggal gi.
Ma ne ko ataala la say loxo, loolu di mu ne si bañ a ñàkk dara. Ma ne ko sëñ Abdou Karim Touré, mu ne ma ne ko kii def maa yaakaar ngir Yàlla ak yonent bi sa jëmm. May di yow laa yaakaar, fajal ko soxlaam. Te fajal ko soxlaam du dara ci yow. Te du ma yaakaar ba dikk nag, may di yow laa yaakaar. Tafli ko ko mu xeeb ko. Ma dama na nga ñaanal ma, ma ne ko demal seeti ba xam. Mu yegg kooku ne ko jëlal te nu la neex nga faye ko. Lakkal nga ma ci lool. Dégg nga, fekk ba muy dem jox na ma 2000, ma ne gone jóg leen noos, jënd leen meew lépp, tàngal lu leen neex. Ndax xéwali sëñ Touba ñëw na, dégg nga. Dégg nga, ndigal xam nga ne bu dem ba xaaju dina mu ñëw. Fekk Adama ndomu Faati Kure suñ jox sëñ bi. Dama maam jëndal ma kaamil. Ndax dañuy ñu jox ay dog rek ca sa yor sa kaamil boo ko gën. Ma ne ko danaa la jëndal. Mu dem ci jumaa ji jëndal ma kaamilu alxuraan. Jëndal ma 2 kilo suukar, jëndal ma ñaari paqueti warga. Mi ngi diilu si ci guddi gi. Ñëw ma ne
Waaw.
Ma ne ko waaw, yow xanaa kii ko fi jóge woon léegi? Mu ne ma mën a kay. Ma ne ko looy ma jaama la, ma ne damaa yegg rek. Mu ne ma jëlal te fayee ko nu la neex, lakkal nga ma ci. Dama ne ko sëñ ta bañ, sëñ Abdou Karim ma la fa jiitu. Mu ne man li nga ma taf li woon sax dama koo xeeboon. Ma ne ko loolu da jërul xeeb. Ku may ñaanal fi ñaanu xaas moom laa lay defal. Soxnaam si gaañu rek magam.
Bismillah.
Kii ngeen bëgg rek doy na ma.
Waaw, mais
kii moom dong laa am ku ko
Mais xam nga bi ngay wax dafa fekk ma génne 2000. Bi may génne 2000 tuddugoo 2000. Xam nga tam waaw, bi ngay génne, bi may koy tudd, génne naa ko pare nga soog ko tudd. Moo tax même yoon la. Ñun koy nan jariñoo ak jariñe rek ak ñi mu àndal ñëpp.
Li ngeen bëgg de da ngeen ko am. Li ngeen fi bëgg. Dem leen ba weer wi nu dellu si déwén ngeen xam lu ma leen defal. Bu soobee Yàlla. Da ngeen di seet rek. Fii du ko fi jóge la nga bëgg da nga ko am.
Amiin.
Loolu moom sama baay defal na ma ko moom.
Amiin.
Rakki soxna magi soxnaam. Dafa dikk ne ma man de yaay Bintu. Sëñ Saliou mi ren la 8 atam. Ëmb bu yàqu sax teguma ko ma yaay Bintu xanaa doo ma ñaanal. Ma ne ko ni weexal mu dindi 100 jox ma.
Ndeysaan.
Da weer wa daatan del si mu seex ñaari doom ñu góor.
Waaw.
Man kay yéen kay am ngeen fa tawféex, tawféex la leen Yàlla def. Maa ngi leen di ñaanal rek ci barke sëñ Touba ak Cheikh Abdou Karim rek. Te seen kóllëre rek sëñ bi di yàgg.
Kii de moom sama nit la lool.
Waaw. Ku di nitam rek sama nit la.
Waaw, sama nit la.
Ndax kii mooy sama taaw, moom laa njëkk a am ci doom. Mu tuddee ko sëñ Modou Moustapha mu Daaru Xuddus la ko baayam tudde. Yàgg naa ak sëñ Sooy bu loolu la ko baayam joxoon na ko nag dina fi nekk ci yow. Ndax fi sëñ Modou Moustapha ne ma jox ko mu jox ko sëñ Sooy bu. Li ma ci defal nag doy na sëkk. Nga xam ne ñëwul kenn. Te nan ñaan fanam gudd rek. Ñëwul kenn te wér. Wér geeg fanam gudd rek de, waaye ñëwul kenn de.
Sa caat mi tamit nuyu wala ko ñaanal ko moom.
Sama caat mi moom kee dama koy ñaanal bay ñaanal doom yi sax.
Ndeysaan.
4 heures bu Fatou Kourou.
Tuddal turam ñaanal ko.
Waaw, ak Mbay.
Ak Mbay. Ak soxna mi Mbàkke mi topp ci moom. Maa ngi ñaan ci barke sëñ Touba ak Cheikh Abdou Karim Touré. Ak bépp jullit bu ak bépp doom ju sax ci sama gannaaw. Nga xam ne maa sa ndey bokk ndey ak njabootu sëñ Touba gépp ak njabootu sëñ Abdou Aziz gi ak njabootu kër Baye Niass gi. Di ñaan nag ci daraja sëñ Touba nag Yàlla defal ñëpp jaam. Suñu Muntaxa mi nga xam ne nag mooy suñu lépp moom. Teg nañ ko ci loxol sëñ Touba. Mu bàyyil na ko fi ba li mu bëgg a liggéey lépp mu liggéey ko ci daraja sëñ Touba ak Cheikh Abdou Karim. Moom sëñ Muntaxa Mbàkke.
Sëñ Abou sëñ Fallu ak sëñ Abdou Karim.
Sëñ Abou sëñ Fallu. Ak sëñ Abdou Karim, njabootu sëñ Fallu gépp rek, njabootu sëñ Touba gépp rek. Jeexal nay wax. Ndax ñëpp sëñ Touba lañ yaakaar. Noo ngi ñaan rek ci njabootu sëñ Touba gépp lépp mu yoral leen boppam rek ci lu ñu bëgg ci lu baax rek Yàlla defal leen ko. Ndax lu baax rek am njariñ, nekk leen ci lu baax rek. Ku ca ne rek gaña nga. Loolu daal laa leen sant, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Bintu Touré.
Man damaa wérul fii mu ne toogaay bi sax ni muy mettee ci man moo tax dama waaye.
Yàlla nga wér ci barke màggal ki.
Amin kay, amin. Ah, ñaan nañ ko sëñ Touba de, ñu ko ñaan nañ ko sëñ Touba de. Sëñ Touba moom dara tewu ko.
Jërëjëf. Jërëjëf. Kon kooku mooy soxna Bintu Touré, di ki sëñ bu mag bi Sëriñ Touba Xaadim Rasul mujjee tudd ci saayir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Ñaan yi ñu ñaanal tamit Yàlla na ko Yàlla nangu. Di jaajëfal ñëpp, di ñaanal tamit soxna May Diop, di la wax ne man fii ma bokk ndax sëñ Abdou Baaxe doomam bu ñuy wax Cheikh Bass ak ñoo bokkoon daara ci Ngaay, sëñ Modou Diop di nu jàngal ak Abdou Baaxe Daaru Salaam, ñun ñëpp ñoo bokkoon jàng. Sama soxna, soxna May sëñ Abdou Khadir mii luñ ko tuddee, sëñ Abdou Baaxe yoroon ko. Kon ñu ngi koy ñaanal moom it mu yàgg fi te wér, ak soxna Bintu Sey ak sëñ Fallou Zeynab ak ñëpp, ak Ummi Kan tamit yaay Baye Massamba Diop, docteur Wade yaay docteur Sey yaay nu mu tudd yow?
Anta Badiane ak Mimi Wadd mu ndaw, moom it am na xale bu ndaw buy xaw a ak Ganga Wadd muy xaw a wéradi rek mu wér péng ba mi rakk ak mag incha Allah. Jërëjëf Petit Sow, Gaw Sow tamit, yaay mère Khady Ndiaye, léeg-léeg mu xaw a wéradi, moom mu wér péng, ah, am jàmm ak salaam. Ak waa Tektal TV yëpp daal, ak ku am Soxna Faat Jaxate, sunu waajuru jigéen, yàgg fi loolu te ànd ko wér, nijaay Seexu Jaxate, ñëpp daal am jàmm ak salaam bu baax a baax. Kon Guy Siyaar ëpp naa bañ a siyaar, mi ngi ci 28. Koo laaj Guy Siyaar rek, quartier bi sax noonu la tudd, ci biir kër gi nga ñëw siyaare te rafet njort ne li nga fi fas di nga am bu baax a baax. Ah, ñu ne gis ngeen kon daal lii di ñaanal tamit sëñ Abdou Samad Mbacke moom sëñ Soy bu sonn ci ñun bu baax a baax, di nu jàppale bu baax a baax ci liggéey bi, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tam, di sam xarit sëñ.
Waaw, sëñ Abdou Samad sama xarit la lool. Bàyyam la ma sëñ Modou Fati Xëri joxoon. Maa ngi moom nag, Yàllaa nu boole woon, nu xaritoo lool ba ma nekkee kër baayam. Sama yaay wax na la ko léegi. Kóllëre googee nag ba tey ji moo jàll sama digganteeg moom. Daanaka teg na ma cër boo xam ne bi sax daa ëpp. Waaw, dafa ëpp ndax dafa baax. Sëñ Abdou Samad dafa xir ba noppi dafa baax. Nit ku muy jëflanteel, maanaam day bëgg la ca metti lépp mu féetewoo ko, te lu ca baax nga jël ko. Loolu nag ak baax la. Moom bu sañoon ñëpp ci jàmm la ñuy nekk. Kon Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Sëñ Abdou Samad li muy yëngatu ci dëkk bi, bu ko sëti Sëriñ Tuubaa yëpp defoon, kon dëkk bi lépp dana baax. Baax na sax ba noppi, waaye moom waxtu wu nekk ma ngay gëstu lu mu war a def ci dëkk bi ak lu mu ci war a yokk. Ma nga ca ndox ma, ma nga ca docteur ya, ma nga ca moom daal mi ngi ci lépp.
Ci xam-xam ba yëpp.
Ca xam-xam baak lépp ko ñor. Kon Yàlla na ko Yàlla def muy mag tey magum lislaam, te li mission bi ko Sëriñ Tuubaa di doxloo mu yeggale ko ci ak talam, te lépp lu mu ci yéene sun borom defal ko ci barke alquraanul karim. Moom sama lépp la, mënumaa wax ci moom ndax sama day sama waay. Kon jërëjëf.
Jërëjëf. Kon sëñ Abdou Samad Mbacke, ñaanal nañ ko mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, moom sëñ Souhaïbou ak sëñ Cheikh, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Ci guddi rek woonam.
Sëñ Cheikh ndeysaan, waaw, ak sëñ Amsa ak ñëpp, sëñ Baara ak ñëpp daal, njabootu sëñ Souhaïbou, gërëm ndeysaan, gërëm nañ ko ak sëñ Mohamed di doomu sëñ Abdou Samad, di ko jàppale ci liggéey bu baax a baax. Kon lii la leen Tektal TV indi woon ci jataayu njëriñ. Équipe technique bi àndaloon Mohamed docteur Wade bu Casamance, nekk ci Baye Massamba Diop, nekk ci Gawsu Sow, Petit Sow, nekk ci Soxna May Diop réalisation bi. Gërëm nañ waa bitim réew yi ñuy safoo bu baax a baax. Kon sëñ Moustapha Mbacke moom sëñ Modou Fatou Khary lan ñëwoon këram fii Guy Siyaar, nekk fi muy sëñ Moustapha Sébi Xotaan, borom Sébi Xotaan, ku dugg gaynde Sébi, sëñ Moustapha gaynde Sébi, ku dugg Sébi Xotaan rek xam ne gaynde gaa ngi noonu foofu. Ba Yàlla na ko Yàlla kattanal bu baax a baax, di suñ wóllëre, di suñ xarit, di suñ lépp, incha Allah. Kon daa doon baax a baax. Masa.